Ayca mbokk, yeewu leen ak jàmm. Xibaar yi nag la ñu ko fas yéene doore mooy musiba mbaba kumba ba am fële ca Sédhiou. Ab nag benn xale bu nga xamante ne si daal nee nañ nag jirim la, amul nday, amul baay. Moom moomee nag daal la nga xamante ne si ni nag mooy courant ba daal di maas ba mu nag ñàkk bakkanam. Nee nañ nag xale ba nga xamante ne si nag moom la yëf ya dal, moom daal la mu doon def nag mooy dagg la nga xamante ne si mooy branche ya nekkoon ca garab ga. Maanaam daal dafa yëgoon ca kaw garab ga, garab ga nag dafa dend ak la nga xamante ne si ni daal mooy genre poteau yooyu. Moom nag mu toog ca kaw garab ga di dagg la nga xamante ne si ni nag mooy bant ya ngir nag mu daal di cëppeelu ci suuf. Naka noonee nag benn ca branche nag moo daal di heurté la nga xamante ne si nag mooy câble, maanaam daal branche moo daal di wadd ca kaw la nga xamante ne si nag mooy câble ya nekkoon ca wet ga. Ba câble ya waddee nag, câble ba daal di dagg. Ba câble ba daggee nag sax, masse électrique ba nga xamante ne si ne nag moo génn foofee moo daal di buuma xale bi. Yëf ya ànd ak doole nag ba xale bi daal di samp ca la nga xamante ne si ne nag mooy biir suuf. Dafa ñàkk bakkanam, samp ca biir suuf, tànk ya nag daal di yëkkandiku. Loolu nag lañ ca daal di wax ka nga xamante ne si nag sax moom la jëyee ja dal. Moom moomee mu ngi tudd nag Amaane. Nee nañu nag fële ca Sédhiou la daal di dëkk. Moom moomee nag nee nañu bi ñi nga xamante ne si ni nag ñooy ay way juróom daal di ñàkkee bakkanam, ci la nag ñëwaat fa nga xamante ne si ni nag mooy kër maamam. Loolee nag nekk fu ñu naan Kuyaan Mankaañ. Village boobee nag nekk foofee ca noor ba nooru commune Sédhiou, fa la village boobee nekk. Foofee nag sax nag la daal di ñàkk bakkanam. Nee nañu sax nag corps ba dañu ko nag daal di jël yóbbu ko fa nga xamante ne si nag mooy centre hospitalier régional bu Amadou Tidiane Ba ba nekk foofee ca Ziguinchor. Waaye ba tey sax nag ci ay xibaar, li nga xamante ne si nag mooy pendaison yi nag mel ni tulleeg màlle ci biir réew mi, am pendre na boppam, am def na lii boppam. Ba tax na nag fële ca Golf Sud sax nag ñu ni nag am na beneen waay bu nga xamante ne si ni nag fekk nañ ko fa. Moom moomee nag mu daal di xaru ba pare sax nag dafa daal di pendrat boppam. Moom moomee daal ab buum daal la jël takk ci baatam, daal di ñàkk bakkanam. Ñu ngi ko fekk nag ci ab immeuble bu nga xamante ne si daal immeuble en construction la, maanaam daal bâtiment bu nga xamante ne si ñu ngi koy tabax waaye yeggagul. Fa lañ ko fekk nag moom moomee sax nag mu daal di ñàkk bakkanam. Nee nañ nag police bu Golf Sud ñoom ñoo ñu ibbi nañ ab l'enquête ngir daal di xool nag yëf ya daal naka la demee, parce que moom moomee di jeune homme boobee nag nañu ko fekkee ca deuxième étage lañu ko fekk nag mu daal di pendre boppam. Gars yi nag fi mu ne nii nag nee nañu thèse suicide daal la ñu daal di tegagum, maanaam daal fi mu ne nii daal jàpp nañ ni nag dafa daal di xaru, ndax kat nag ca yaram ba fekk ñu fa benn dagg-dagg bu nga xamante ne si ni nag mu nga ca, wala benn blessure buy wane ni que nag kii dañu ko nag daal di dóor wala nag dañu ko daal di teg lu nga xamante ne si ni nag métti na bala muy ñàkk bakkanam. Nee nañ nag moom moomee sax nag ña nga xamante ne si ñu dëkk ca fa nga xamante ne si mooy koñ boobee xamuñu ko wala nag sax mësuñu koo gis. Nee nañ te nag fekkuñu dara lu nga xamante ne si nag lu ko mën a identifier la, muy pièce d'identité wala muy dara lu nga xamante ne si rek mënees nañu ni diw fii la dëkk wala diw fii nii la bokk wala fii la juddoo. Ba tax na daal fi mu ne nii jël nañu nag la nga xamante ne si mooy néew ba yóbbu foofee ca centre hospitalier ba nga xamante ne si moo leen gën a jegeel. Jël nañ ko nag daal di yóbbu foofee. Waaye it ñu ngay ñoom ñooñu ñu ngay lancé la nga xamante ne si nag mooy appel à identification du corps, ngir nag képp ko nga xamante ne si am nga mbokk boo gisagul rek wala mbokk bu nga xamante ne si gëj nga koo gis rek nag nga daal di dem foofee noonu ca Golf Sud nag ngir nga daal di identifier waa ji ndax sa mbokk lam du sa mbokk. Ba tey sax nag ci ay xibaar bu ñu desandee bit Ndakaaru njaar rek ca capital ba nag boori Liberté 5 daal ab tata moo daal di mbëkk benn femme bu nga xamante ne si ni nag mënees nañ ni daal mag la du mag, ndax kat nag 36 at rek nag la daal dee toll. Moom moomee nag tata ba daal moo ko mbëkk ba pare nag di ko diri ca la nga xamante ne si ni nag mooy tali bi, di ko diri, di ko diri, di ko diri nag ba mu sori lool, ba mu far nag sax moom moomee mu daal dee mujjee ñàkk la nga xamante ne si ni nag mooy bakkanam. Accident ba nag mu nga xewee foofee nag ca Liberté 5. Nee nañ accident bu tragique boobee mu nga amee foofu, femme de ménage la nag, maanaam daal ku yënguwul ci dara. Moom moomee nag ñu nga ko fekk sax nag foofee nga xamante ne si fa la jëyee ja amee. Nee nañ nag DN moom moomee sax nag la doon wuyoo. Ginnaaw nag constat ba nga xamante ne si ñii di waa commissariat arrondissement bu jëpp la def nañu ko. Nee nañ nag ndaw sa mu nga tolloon nag ci 36 ans. Sapeur pompier nag jël nañu la nga xamante ne si mooy corps ba daal di koy yóbbu nag ca l'hôpital ngir nag ñu daal di def la nga xamante ne si nag mooy ak autopsie, maanaam daal gën a saytu mbir yi ana nan la demee. Mbëkk biñ ko mbëkk tax mu daal di ñàkk ba kanam, dafa am feebar bu nga xamante ne si mu ngi ko doon doxaale ak ku déet. Waaye ka nga xamante ne si nag mooy chauffeur ba def jëyee joojee sax nag moom moomee allo lay wuyoo. Placé nañ ko nag en garde à vue pour homicide involontaire, ba pare sax nag rax ca dolli conduite sans permis tamit de conduire dañ ko koy nag daal di toppee, ndax kat nag naam am na nag la nga xamante ne si mooy permis, waaye nag permis oto su ndaw la daal di am, maanaam daal permis bu nga xamante ne si nag mayu ko mu daal di dawal ak bus Tata la yor. Ba tax na nag fi mu ne nii dañuy jàpp ni rek da doon dawal sans permis de conduire. Ba tey sax nag ci ay xibaar bu ñu xuusee tuuti jëm fële ca Tivaouane Peulh la fa am nag benn receveuse daal bu nga xamante ne si nii ci bus Tata yi nag lay liggéeye. Moom moomee daal nee nañ nag ab collègue am moo ko daal di ëmbal. Ba mu ko ëmbalee nag daal muy nëbb yëf ya, di nëbb yëf ya daal ba mu toll nag ci 8 weer, maanaam daal 8 mois, desatul lu dul un mois mu daal di accoucher. Mu daal di nag am ñu nga xamante ne si nii daal ñoo ko nag daal di dimbali ngir nag mu daal di yàq ëmb ba yëf ya nag daal di mujjee fu mittee métti. Ñi nga xamante.
Xamante ne si nag sax ñooy waa brigade de proximité bu Tivaouane Peulh, ñoom ñooñu nag ñoo ca defeere fi mu ne ni ñetti personne yu nga xamante ne si nag jàpp nañu daal seen loxol génnu ca lënc lënc yooyee, maanaam daal génnul ca la nga xamante ne si nag mooy avortement illégal boobee. Nee nañ daal receveuse bus Tata boobee nag MD Fall lay wuyoo. Moom moomee nag nee nañ ko ëmbal sax nag mooy Ségay. Moom moomee nag nekk ab collègue am, maanaam daal moroomi receveur am la, comme moom moomee di ndaw si la muy liggéey. Ba tax na sax nag ginnaaw ba mu ëmbee daal jël na yëf ya nag di ko nëbb, di ko daal dee nëbb ba mu toll nag ci 8 mois. Mu daal dee dem nag ak kenn ku nga xamante ne si ab vendeur en pharmacie la, ñu naan ko nag MD, ak benn agent de santé bu ñu naan MK. Ñeneen nag ku jigéen ki nga xamante ne si ni nag moom la ñu daal di ëmbal mu bëgg ko yàq, mu ngi toll nag ci 21 ans, mooy 21 at sax nag. Nee nañ ci loolee la toll. Ñoom ñooñu daal la daal di àndal, muy nag vendeur en pharmacie boobee ak ki nga xamante ne si mooy agent de santé boobee nag, muy MD ak MK. Ñoom ñooñu la daal di àndal, ñu daal di complot, daal di fas yéene nag dindi la nga xamante ne si ni nag mooy biir ba mu nag daal di ëmb. Waaye nag ba ñu nekkee ca biir di dindi la nga xamante ne si ni nag mooy biir boobee sax nag, ca la yëf ya daal di am la nga xamante ne si daal mooy ay lënc lënc, maanaam daal ay complication daal di leen ca nag daal di dab. Xamuñu nag naka la ñuy def, ñu daal di jël ndaw si ngir nag bañ mu daal di ñàkk ba kanam, ñu jël ko yóbbu ko fa nga xamante ne si ni nag mooy ca poste de santé ba leen gën a jege. Naka noonee nag bañ demee ca structure de santé ba, personnel médical ba nag daal di xam ne ñii ab avortement clandestin nag la ñu nekkoon di dof. Ba tax na sax nag ginnaaw ba ñu saytoo loolu ba pare nag, ñu daal di leen di signaler ña nga xamante ne si ne nag ñooy waa commandant de la brigade de proximité ba nekk foofee ca Tivaouane Peulh. Moom moomee nag sax yàqu ca dara, mu daal di yabal ña nga xamante ne si ne nag ñooy ay élément wam gendarme ya nag daal di ñëw ca la nga xamante ne si nag mooy cabinet médical ba nga xam ne fa la receveuse bus ba nag daal di nekk, ñu daal di koy nag arrêté. Fi mu ne nii ñoom ñooñee nag sax ñu nga ca loxol yoon fi mu ne nii, ndax kat nag moom moomee ca procès verbal ba ba ñu ko nag daal di tegee loxo ba pare sax nag daal di koy laaj, dafa nag daal di nangu ko nag ëmboon na te nag da ko bëgg a yàq. Ca nag sax la daal di wax ka nga xamante ne si nag moo ko daal di ëmbal. Waaye nag ca la daal di cité tur ña nga xamante ne si nag ñoo ko jàppale, muy nag agent de santé bi ak ki nga xamante ne si nag mooy vendeur en pharmacie ba. Ba fi mu ne nii ñoom ñooñee fi mu ne ñoom ñëpp jàpp nañ leen nag daal di leen di teg loxo, ñu xool nag fu wànnent ni mu jékki gëtëm. Ñoom sax nag la ñu leen di toppee mooy complicité d'avortement et vente illégale de médicaments, entre autres. Bari na nag li nga xamante ne si mooy ay chef d'accusation, maanaam daal ay tuuma yu ñu leen di toppee bari na ci nag. Waaye nag complicité d'avortement, ndax kat nag dañu koy tere ci réew mi, waaye it nag vente illégale de médicaments, maanaam daal médicament ya nga xamante ne si ni nag boo ko naanee doom ja daal day yàqu wala nag mu daal day raxas sa biir bi nga xamante ne si dañ koy tere nag fii ci réew mi. Ñoom ñooñee nag sax ñu ngi leen di toppee lu ni mel. Ba tey sax nag ci ay xibaar, ñeent ci ay technicien tamit ñu daal dee leen di teg loxo fële ca boori Yoff. Ñoom ñooñee nag daal ab câble bu nga xamante ne si ni nag 13 millions de francs CFA lay daal dee jar, waa Sonatel nag ñoo ko moom ci seen tuyau yi nga xamante ne si nag mu ngi ci mbedd mi la daal dee nekk. Ñoom ñooñee nag ñu daal di koy rocci, bëggoon koo jaayee 50 000 francs, am ku leen nag daal di repérer, boole leen. Naka noonee nag bi ñu leen boole sax nag ca la ñu leen nag daal dee teg loxo. Nee nañ nag loole sax nag ci biir weeru koor gi la rek ñu daal dee weesu la vendredi bi ca mujj. Ñoom ñooñee nag nga xamante ne si ay technicien lañu, technicien de sous-traitance fële ca Sonatel sax nag la ñu nekkoon. Ginnaaw loolee nag sax ñu daal dee nag teel a pare, seenu patron daal dee ne leen nag mën nañu nag daal dee ñibbi, ñu yor seen la nga xamante ne si nag mooy auto de service, daal dee fas yéene nag au lieu que ñu ñibbi, ñoom ñooñu nag ñu daal ne dañuy prolonger li nga xamante ne si nag mooy seenu journée. Ñoom ñooñu nag ñu nekk ca la nga xamante ne si nag mooy véhicule de service ba, daal dee nag repérer la nga xamante ne si mooy câble boobu nga xamante ne si nag ca biir égout ya nag lay daal di nekk. Ñoom ñooñu nag ñu daal dee dem fas yéene koo déterrer, daal dee koy wut client pour nag bu ñu ko déterrer ba pare daal di ko koy fas yéene jaay nag 50 000 francs ci suñu koppar. Te nag nee nañ câble ba sax nag mu ngay jar 13 millions ci suñu ay koppar. Ñoom ñooñu nag ñu bëggoon koo jaayee la nga xamante ne si ne nag mooy 50 000 francs rek. Waaye nag par malchance, maanaam daal ñàkk wërsëg gañu ñàkk wërsëg, ab agent bu Sonatel daal moo leen nag daal di repérer. Ba mu leen repérer nag sax mu daal di alerter ña nga xamante ne si ñooy waa Sonatel, ab équipe de Sagam. Ñoom ñooñu nag ñu daal di leen di indi ci saase nag fa nga xamante ne si ne nag fa la nag mbir yi daal di xewee. Naam sax ñoom ñooñee bëggoon nañu daw nag daal di yóbbu la nga xamante ne si nag mooy oto ba sax, waaye nag ña nga xamante ne si mooy camion ba nag, camionnette technicien ya ñoo leen daal di intercepté, daal di leen di teg. Fi mu ne ni ñoom ñooñu nag ñëpp ñu nga ca loxol yoon. Lañ leen di toppee sax nag mooy vol en réunion commis dans la nuit. Fi mu ne ni daal ñu nga ca loxol yoon nag, kenn xamagul nag fu wànnente ni mu jékki gëtëm. Ñoom ñooñee sax nag ca procès ba, ka nga xamante ne si nag moo représenté woon waa Sonatel, moom moomee sax nag moo daal di wax que ni nag câble bi nga xamante ne si ñi bëggoon nañu ko sàcc nag mu ngi fonctionné, c'était fonctionnel. Ba pare sax nag nee nañu fële ca France la ñu ko jëndee pour li nga xamante ne si nag mooy 21 000 euros. Loolee nag tolloo ci li nga xamante ne mooy suñu ay koppar 13 millions de francs CFA ci suñu ay koppar. Ba tax na nag ña nga xamante ne si ni sax nag ñooy waa procureur wala ña nga xam ka nga xam ne mooy procureur, moom moomee nag jàpp na ni ña nga xamante ne si ni nag mooy technicien yooyu ñoo daal dee def nag la ñu leen di toppee. Ba tax na nag nee nañ daal nañu daal dee def li nga xamante ne si mooy application de la loi, maanaam daal lu leen yoon may rek ñoom ñooñu nag nañu ko daal dee jël. Waaye fi mu ne nii waa Sonatel sax nag dañuy laaj ku ndàmpaayu toll nag ci 25 millions ci suñu ay koppar pour cause et préjudice confondus. Loolee sax nag la ñu wax. Waaye la défense fi mu ne nii daal.
Daal mooy ña nga xamante ne si ñoo def lu ni mel ak seen avocat. Fi mu ne ni daal nañu leen dimbali te sarax leen rek nag la ñuy daal di ñaan, ndax kan nag amuñu boobee koppar gu ni mel. Fi mu ne ni daal yëf ya nag dana daal di tàbb ca la nga xamante ne si ni nag mooy suñu ay loxo le mercredi bi le rek ñu daal di dëgmal di 9 avril. Ba tey sax nag si ay xibaar, bu ñu desandee tuuti rek ca la nga xamante ne si nag mooy yooyee xibaar nga xamante ne si xew na fii nag ci askan ko suñu gàll. Fële ca Rufisque nag, Tëngéej, la ñu jàpp 46 kilogrammes de yamba suma kaani bux bi nga xamante ne si nag ñu nga koy tere ci réew mi. Ñi di waa commissariat central bu Rufisque, ñoom ñooñu nag ñoo daal di def la nga xamante ne si nag mooy prise bu jéggi dayo boobee. Toujours nag jëm ca wàllum cadre li nga xamante ne si mooy lutte contre les trafics de stupéfiants, ñoom ñooñu nag di waa brigade de recherche de la sûreté urbaine, ñoom ñooñu ñoo daal di teg loxo lu toll nag ci 46,25 kilogrammes de chanvre indien, daal di ca jàppale nag ab benn moto bu nga xamante ne si nag kaka doon def boobee livraison moo ko nag daal di yoroon. Nee nañ daal anonymat lañ leen nag daal di woowee sax nag, ne leen bu ñu xefay tuuti rek nag li nga xamante ne si mooy drogue bu bare bare dina dugg ci li nga xamante ne si nag mooy ci réew mi. Noone nag daal la ñu def sax nag ba daal di préparer ab équipe ngir nag mu daal di dem ca la nga xamante ne si nag mooy lié ya ñu leen nag daal di indiqué. Naka noone nag ci la ñu gis la nga xamante ne si mooy pirogue ba doon indi la nga xamante ne si ni nag mooy marchandise ba. Waaye ñoom ñooñee nag ba ñu sentiré nag ña nga xamante ne si ni nag mooy yëf yi daal am na nag ku daal di senn, ca la ñu nag daal di jàddag la nga xamante ne si mooy drogue ba, daal di koy wàcc foofe nag ca centrale du Cap des Biches ba nekk foofe nag ca Rufisque, daal di fa wàcc tamit moto ba ñu yoroon wala sax nag moto ba addoon ca bagage. Ñoom ñooñu nag ñu daal di daw. Fi mu ne nii daal kenn tegagu leen loxo nag, waaye nag ñu nga leen di wër wër gu mitti mitti. Ba tey sax nag ci ay xibaar, boulevard ba nga xamante ne si ni nag ñu nga ko duppee woon général de Gaulle, fi mu ne nii daal nag daal di nañ ko dindi, daal di koy duppee nag ka nga xamante ne si ni nag mooy Mamadou Dia. Loolee nag nepp ak nekk ab décision bu nga xamante ne si kii di président de la République du Sénégal, président Diomaye Faye, moom nag moo ko daal di def. Avenue Général de Gaulle boobee nag nga xamante ne si ni rek chaque année nag fële ca 4 avril wala nag 4 avril bu jot rek nag foofee noonee la ñuy defee li nga xamante ne si nag mooy défilé de l'indépendance. Fi mu ne nii daal kii di président de la République nee na yëkkeet la nga xamante ne si nag mooy tur ba di général de Gaulle daal di sànni nag, mu daal di tabb géej, mu daal di jël turu kii di Mamadou Dia, nekk nag ancien politicien, nekk nag ku nga xamante ne si xamoon nañ ko lool ci askanu ko suñu gaal. Ba tax na nag mu daal di koy jël, daal di ko koy tabb. Ay ca mbokk yi, li ma firusandi woon ci ay xibaar, ñaanal leen kenn daluk jàmm. Mu ngi noonu mbokk yi, ziar naa leen de ci lu ngeen nekk, bàyyi yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Bonne fête de l'indépendance à tous. Démb la woon, waaye nag ñu continuer di ko wax rek. Nee naa leen nag du homme de tenue rek ñoom ñi nga xamante ne si ñoo bokk ci li nga xamante ne si mooy indépendance bi. Déedéet, homme de tenue nag moom macha Allah ci la ñu bokk, ndax kat ñoom ñooñu nag ñooy def li nga xamante ne si nag mooy défilé bi, ñooy assurer sécurité askanuk suñu gaal. Mais nag indépendance bi, képp ku nga xamante ne si sénégalais nga rek ci nga bokk, macha Allah rabbi. Ba tax na nag ñu ngi koy wax képp ku nga ku nekk rek, ñu lay wax bonne fête, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, askanu suñu gaal mu nekk nag dëkk bu nga xamante ne si day nat loolu. Mu ngi noonu, heure bu ñu defee nag revue ba pare, dañuy def li nga xamante ne si nag mooy fait divers. Tey nag fait divers bi ma leen indil mooy waa ji nga xamante ne si ni nag ab ressortissant mauritanien la, moom moo rey ki nga xamante ne si mooy Emo Mbaye di sénégalais. Waaw, ñoom nag la ñu jote daal boru 300 000 moo dox seen diggante. Waaw, boru 300 000 de lañ jote. Nga nag Sénégal fi mu ne nii moom dañ leen a bàkkee wax ju ñaaw ba pare ne leen nag du ñu fay bor. Moo tax daal fi mu ne nii boru 300 000 moo doxoon seen diggante. Ki nga xamante ne si mooy Emo Mbaye moom la ñu rey, mooy sénégalais bi. Ñëw ne kii di o xayru abal ma 300 000, dans 15 minutes maa ngi ñëw jox la li nga xamante ne si mooy sa xaalis. Kooku toog 15 minutes gisu ko, mu toog ay jour kay laa wax sax gisu ko. Ndax laataa loolu sax nag ni yëf yi demee mooy kooku dafa dem, moom yorut moom 300 000, mu dem ci beneen xaritu Mauritanien ne ko abal ma 300 000. Mu kooku abal ko 300 000, mu yëkkati 300 000 yi jox sénégalais bi. Xam nga ndeysaan kóolute rek foofee reenu rek la yem. Bi ñu defee loolu ba pare nag, nee na sénégalais bi moom mu xaar ko ba sonn gisu ko, mu koy woo du ko wuyu, xam nga di la bloqué, di la def yi ñuy def noonu mooy loolu. Ginnaaw loolu nag bi mu amee ba pare nag ci la ñu sax nag daal di am coow. Bi ñu amee coow nag ba pare ñu daal di tase. Bi ñu tasee ba pare ñu xeex. Bi ñu xeexee ñu atte leen. Bi ñu leen atte nag ku ne dem jël ngànnaay. Bi ñu jëlee ngànnaay nag ci la ñu daal di ñëw di jamante, parce que même mauritanien bi sax gaañ nañ ko, mu dem hôpital. Fi mu ne nii sénégalais bi nag moom moo mujj ñàkk bakkanam. Xam ngeen ni loolu doy na waar ci histoire bu nga xamante ne si nag 300 000 francs kese la. Doy na waar de. En tout cas daal li ma leen ci mën a wax rek mooy bor yi daal ci réew mi mu ngi tukkal àdduna. Bor yàq na diggante ndey ak doom, bor yàq na mag ak rakk seen diggante, bor yàq na relation yu baree bari. Ay waaye bor xanaa mënuñu ko tere ci réew mi, waaye bor bu amul woon tamit mu ñaaw de, parce que des fois bor génn la ci ay situation. Mais ngalawaay nit ñi nañ am jomi fay bor, nañ am, nañu bañ a am ñàkki jomi bañ a fay bor, nañu am jomi di fay bor. Lu ñu leen mënti wax daal fi mu ne nii, nañu am jomi di fay bor mooy dëgg.
Waaw, waaye nag di fajal sa bopp tamit, ah, du dëgg te du yoon. Waaw, nañu bàyyi li nga xamante ne si daal mooy di fajal suñu bopp, tey dem ca ña nga xamante ne si nag ñoo yor justice. Li ma leen di wax à chaque fois, réew boo ca nekkee, nga dëkk fa, nga bañ faa dëkk, nga am fa sa sutura, da ngay wóolu la nga xamante ne si ni nag mooy justice su dëkk bi, da nga ko war di wóolu. Mu ngi noonu. Man daal loolu laa ci xam. Bu ngeen ci amee xalaat nag, yéen ngeen jox ma. Yéen jàpp ngeen yéen kan moo tooñ? Ki leb 300 000 yi moom moo tooñ, wala ki nga xamante ne si ni moom moo ko rey? Parce que tamit rey moom, wax dëgg fa neex Yàlla, moom def na lu rëy de. Wax dëgg Yàlla, def na lu rëy de, def rëy na de, kenn mënu ko justifier parce que amul lu gën a fort bakkan en fait. Mais tamit dafa tooññaar bi parce que mënoon na dem ci yoon. Bu demee ci yoon tey jii nii, amaana bu demoon ci yoon dinañ ko jox dëgg te dinañ ne diw e nga ne naam ñun la fayal bor bi, wala yow nan nga ko mën a fayee. Mais moom demul ci yoon, dafa toog fajal boppam. Moo tax nag ma ne ko def nga jëyee ju rëy rëy rëy, macha Allah kay, laa ilaha illallah. Yéen wax leen ma li nga xamante ne si mooy seen xalaat ci commentaire yi. Man de fi mu ne nii dama jaaxle, dama tiit, mais nuyu naa leen de. Man kontaan naa ci yéen de. Man de lii laa bëgg, ngeen di commenter, di wax ville bi ngeen nekk, di wax li nga xamante ne si moom ngeen ko xalaat daal. Waaw, loolu laa bëgg rek. Man dee leen commenter, ma leen gis. Mais man Kiving May sa sama waa ji gëj naa ko gis de. Lu xew? Mbaa jàmm la? J'espère que jàmm la. Tee gisatuma li nga xamante ne si mooy sa commentaire. Saliou Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ah, nuyu naa la de. Moussa Balde depuis Italie, maa ngi lay nuyu aussi from Italiano. Waaye Ablaye Diop, sama xaritu Mauritania boobu, mbaa merewu leen ma? Ah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bu leen ma mere, dëgg gi rek laay wax, man li ma gis laay wax. Ablaye Diop, nuyu naa la bu wér a wér. Moom mu nga fële ba Mauritanie di ñu bàyyi xel fii ci askanu suñu gaal la. Mu ngi noonu. Karim Touré Frérot, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Abdou lan, Abdoura Seck, Abdou, j'espère que noonu la. Abdou Seck, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yaya Kane depuis Libreville, Gabon, macha Allah, yow aussi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Mamadou Ndaw depuis Helcom, yow tamit macha Allah, ñu ngi gis commentaire yu am solo yu yi ngay bàyyi, macha Allah, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yow aussi yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla dooli sutura, macha Allah. Merci beaucoup si ñaani depuis Helcom, Mamadou Moustapha Ndaw. Ahmed Lo nee na ma yow sa voix bi changé na de ak voix bi nga yoroon koor gi. Bul tax mbayeen yeeg si di reetaan fii ak waa deen yi. Non, c'est que instant yi moom, macha Allah, damay naan ba man ni ñëw toog ah jàkkaarloo yéen def revue. Mais xam nga temps yooyu dafa métti woon quoi, mooy loolu, weeru koor gi dafa métti woon. Mais weeru koor gi neexoon na nag de, balaa sama mbokk wàddeen yeeg si di ñëw fii. Ay ca Ahmed, nuyu naa la bu baax a baax. Yow looween nga, moo tax nga may kii nii quoi, nga may kaañoo. Mais ñun xam ngeen ne ñun moom turu Yàlla rek la ñuy dundee. Sama doomu baay aussi tamit gëj naa laa gis, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ay ca mu ngi noonu, mbokk internet yi, ziar naa leen bu wér a wér, ñaanal leen kenn dalu jàmm, jox leen dig daje bu suba incha Allah. Mais bu leen fàtte, bindal leen ma seen tur ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi, bindal leen ma ville bi nga xamante ne si yéen foofu ngeen nekk, mu nekk ci Sénégal, mu nekk feneen ci sous région bi, wala mu nekk extérieur, maanaam Europe. Bindal leen ma ville bi nga xamante ne si nii yéen a ngi fa te yéen a ngi ñu koy bàyyee xel. Drapeau yi na dem li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Ay ca na drapeau yi jax ci ville. Bu dee yéen a ngi Sénégal, bindal leen ma turu dëkk yi nga xamante ne si nii yéen ñu ngi fa. Ay ca ñu saafonte bu baax a baax. Seen tur aussi bu leen ko fàtte ak seen sant, ma mën leen di kaaño bu fekkee waa den nga ak mbayeen. Ay ca jaajëfal naa leen, ah, yéen du leen jàmm sama gaay yi, ba suba incha Allah.